Ñuy sant sëriñ Cheikhouna ak waa Mawahibou Nafi ci njàng mu am solo mi, barakallahu fihim. Li nga wax ni sëriñ bi bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni mu leen di ñaanale, da cee am anam gu yéeme goo xam ne néew na nga gis kuy ñaanale noonu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem ba àgg ci mel ne avocat buy layal xeet wi, xam yërmande suñu boroom, waaye xam néew dooleeg doomu aadama. Xam nga léegi jamono ji gaaw ngaa gis lool kuy tuumaal ay jullit ne dañuy bokkaale. Te ku ne xam na ne bokkaale kooko teg ci deram, teg nga ci deram lu diis a diis. Ndax alquran li muy wax ci ñiy bokkaale, waaye sëriñ bi moom lu mu wax ci xasida gi nga xam ne mooy Matlaboul Chifa yi ci sëriñ Chouaïb bu ñëw ci léegi, fii mu taxawee rek lay wëyal bayit yooyu. Ndax bi mu waxee ne washfi jamia al muslimina ajila thumma qihim xawfan wa xusnan ajila, dajee teg na wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxizuhum bi kufri zanbihim. Suñu boroom liñ lay mooy bari na lool, waaye bu leen ko jàppe. Nga xam ne kon foofu dafa taxaw ci kanam suñu boroom di yërëmtalul doomu aadama yi, li nga xam ne jullit bu ne moo ko waroon a def, moom mu taxaw ci kanam suñu boroom def ko, di ko wax ne fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad. Yow suñ boroom, jullit bu la gëm ak sa dayoo mënulaa bokkaale kenn. Kooku xam nga ne du ne kenn da ngay bokkaale. Jullit bu xës gëm yàlla di ko jaamu, lum def sëriñ bi ci yërmandeem day jàpp ne njuumte la rek, waaye suñ boroom ku ko xam akuk màggam mënoo koo bokkaale ak leneen. Fa innahum wa in asawka yaa ahad li xaflatin, dañoo am ak càggante la rek, ca xafla ku ne lay dal. Kon suñu borom bu leen ko jàppee. Fa innahum abdaanuhum laa taqdiru ala balaika li donfin yazharu. Suñu borom sa jaam ñii sa mbugal xajul ci ñoom, seen yaram àttanu ko. Ndax yow yàlla yaa wax ne wa xuliqa al insaanu daifa, yow yaa bind doomu aadama ci doyee digg yi. Kon nag maa ngi leen di tinul ne fa innahum abdaanuhum laa taqdiru ala balaika li donfin yazharu. Xoolal ab jaam bu ko suñ borom tegee bopp buy metti rek, lum ko teg lum néew néew, yàlla na ci yàlla musal. Gis nga mbas mi fi jaar, lu ndaw a ndaw luñ mënta gis ak bët, waaye gis nga nim la jëlee doomu aadama. Kon loolu mooy wane néew dooleeg doomu aadama, la condition humaine. Nit do loolu nag sëriñ bi dafay jàngale foofu lu am solo, mooy nit dañoo war a xool ab jullit bëtub yërmande. Waaye bari na ñoo xam ne waxtu wu nekk dañuy xool luñ mën a waxee ne kii kat jëf ji mu jëf moom ma nga sawara ba noppi. Day mel ne dañ ko yéene sax.
Sëñ bi moom taxaw nag ci suñu borom, jàkkaarloog moom ngir lu leen fa yóbbu, mu lay leen bañ faa dem.
waaw waaw Damay faral di wax ne da ngay gis koo xam ne jullit la, boo ab jullit bu gisoon tey moroomum jullitam mu dem ba tiim ak kàmbu di bëgg a dugg ca kàmbu ga, yow da nga war a toog fii naan kee de ca kàmbu ga la jëm, kee ca kàmbu ga la jëm. Yow kay la nga war def mooy waaxul dem jàpp ci loxo bala caa dugg. Waaye li ngay gis say ci jullit yi ak jullit ñi ak seen moroomi jullit, da ngay gis ne koo xam day wax ci moroomu jullitam ca du jàkkaarloog moom ne ko lii ngay def baaxut, lii ngay def mën na laa alal. Day wax ak ñeneen kay naan diw ak diw de la ñuy def, wala mbooloo sàngam la ñuy def, ñoom loolu ñoom ña nga sa war a moom daanaka. Nga xam day mel ne yow da nga leen ko yéene ci jéemoo def dara ci kay wëlbati leen. Sëriñ bi moom ñëw taxaw ci kanamam boroomam naan qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka min huna ila gada. Lu mën a xew seen xol ci yow rek la jëm. Kooku xam na ne baax gi suñu boroom bind ci doomu aadama. Doomu aadama mën naa dëng man, waaye fitra la suñu boroom bindaale ci moom.
Environnement wala waajur wala leneen wala fu mu ay jaar-jaaram mën naa tax mu jàdd, waaye mbaax ga suñ borom bindoon ci xolam ma ngi ca biir. Moo tax mu ne ko qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka min huna ila gada lakinnama talasusul jawaarihi afdaahumu li aqbahil qabaahi. Kon lu ñuy def, gis nga noonu mu solale, maanaam lu ñaan bu ma ko mënoon wax ne rabbu avocat ngir yërëm doomu aadama yi àgg ci fala tuwaaxisuhum bi ma laa yanqusu wala humu habillazi laa yanfau. Yow suñu borom, lii ñuy def wàññiwu la dara. Ku mooy yàlla, mooy yàlla lum rëy rëy rëy, suñu borom yëgu ko moom. Wàññiwul ci nguuram gi dara, wàññiwul ci màggam gi dara, wàññiwul ci taaram bi dara. Te it li leen suñ borom xéewal yi muy jox doomu aadama aku njëggalam ak yërmandeem, fa muy jóge du fa jeex, du ko wàññi dara. Nga gis kon suñu maanaam ci ñaan gi mi ngi ciy wane màggug suñu borom, di ci wane doyadi doomu aadama nga xam ne mooy ànd ak muy juum, rawatina bu dee ay jullit nim yéenee jullit yi mucc. Noonu mu yónnee jullit yi mucc ba di leen layal ci kanam suñu borom, da ngay gis ne li mu bind lépp, li mu doon jàngale lépp ngir ñu jaar ci yoon bi ba mën a mucc a tax. Sëriñ bi kon dundam gépp ngir ñu mucc la, jëfam yépp ngir ñu mucc la. Waaye ni mu koy jëfe nag noonu la wëlbatikoo ji di ko ñaanal, di ko ñaan suñu borom. Xam nga ñun ñëpp a war a jéggulu, waaye xoolal ni muy jéggulul jullit ñi. Maanaam waxfir lahum moom man nga ne boo ko doon wër ci xasida yi, mën nga cee am dollu bu rëy ci jéggal leen, jéggal ko suñu borom, yërëmal jullit ñi. Waaye nag yëmul ci loolu, lim leen di ñaanal ci ay xéewal yuy tax seen dund jag tey. Boo xoolee sëriñ Chouaïbou bu junj na ko léegi ci xasida ba tey ci Matlabu Shifaa yi, boo xoolee lam cay ñaan, waaye sëriñ bi lu mu bëgg ñu mel ni daf koy ñaan. Ci biir ñaan gi am njàngalee ngi ci ni ko Cheikh Chouaïbou wax. Ndax boo xoolee li mu ñaan mooy kenn ku nekk la lay tax a jariñ, la lay tax a jariñu ñaanal na la ko. Ndax bu nee waj'al jamia al muminina fil huda wal muminaati summa aafihim gada waj'al jamia al muslimina fi irtiqa wal muslimaati bisdiyaadihim tuqa waj'al jamia al ulamai amilin. Xam-xam lu mu bari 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 bu ko nit ki jëfewul amul njariñ. Kon kenn ku nekk ma nga lay ñaanal la lay jariñ. Bari na ñoo xam dañuy xënte woo wut xam-xam, xam-xam boobee buñ ko amee buñ ko jëfewut da leen di lor. Al ilmu in lam yufdi shaxsan lil huda fa innahu yajurruhu ila rada. Moo tax sëriñ bi xam gim xam kenn ku nekk la koy jariñ mu ñaanal la ko. Waaye nit ki bu jëfee jëf ji lu mu bari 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 bu sellut du am njariñ. Li ngay def boo ko deful te yàlla tax du am njariñ. Jaamu yàlla gi lu mu bari bari boo ko deful bu yàlla taxul du am njariñ. Boo dee joxe sa alal lu mu bari ba joxe bari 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 boo ko deful ngir yàlla du la amal njariñ ëllëg. Xam-xam lu mu bari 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 boo ko dee jàngale te yàlla taxul du am njariñ. Moo tax lam ñaan mu ne waj'al jamia al aamilina muxlisin. Kon mi ngi ñuy digalaale, mi ngi ñuy ñaanal suñu boroom, waaye mi ngi ñuy xamalaal ne kon lii may ñaan kat war ngeen cee góorgóorlu. Waj'al jamia al muxlisiina zahidin. Zuhdu mooy àdduna doo ko def ci sa xol. Da ngay def ngir yàlla, di jaamu yàlla, waaye loo amit da nga koy yemaleeg loo ñàkk. Laa tafraxan bi sababil mawjudi minha wala tahzan alal mafqudi. Loolu la ñu jàngaloon ci dëddu àdduna. Waaye nag waj'al jamia zahidina nasihin. Bari na ñoo xam ne góor góor la, ñi ngi góor góor la ci jaamu yàlla, waaye nag seen bopp doo nga leen yitteel, keneen mucc yitteelu leen. Ca nusx nag mooy ki nga xam ne dafa ëmbal, dafa laabiir, dafa ëmbal ñëpp lu baax, yéene ñëpp ñu texe. Ca loolu mooy jafe-jafe yi. Bari na ay jaamukat yàlla yoo xam ne Ñu ngi góorgóorlu ci jaamu Yàlla, waaye seen muccug boppaleen yitteel. Moo tax sëriñ bi kon gis nga dafay ñaan suñu borom loo xam ne ñun ci boppam bu ñu taxawee ci ñaan yooyu dañuy xam ne lii kat moo ñuy mooy defar suñu tey, mooy defar suñu ëllëg. Waaye xoolal lim daaneele: wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Kon sëriñ bi buñ ko toppoon loo ci jël rek, maanaam xitaa boo jël rek dafa fees dell ci wane yittewoo gum yittewoo jullit ñi, yërëm gum leen yërëm, waaye xam li leen di jariñ, mu di leen ko ñaanal, di ko maanaam di leen tinul suñu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne biir ñaani am njàngale mu rëy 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 da cee nekk. Noonu mu feeñe ci ni muy ñaane fii, noonu la feeñ ci Matlabul Fawzayni. Foo dem noonu la ca feeñe. Foo boo xoolee lépp rek da nga koy tënk ci luy texe tax nit ki texe tey, texe ëllëg. Ndax sëriñ bi bari na boo xoolee dafa am ñoo xam ne àdduna rek la ñuy moo leen yitteel, ak ñoo xam ne dañoo bëgg a jariñu àllaaxira waaye sàggane seen àdduna. Ci Sëriñ Tuubaa ni mu gisee mooy àdduna war waay la, wala sa warwaay boo ko defarut, toppatoo woo ko, mën naa am du la yeggale fa nga jëm. Kon loolu ci genn xasida rek, maanaam boo ci duggoon da nga cay gis day fees dell ak bëgg xeet wi, yërëm xeet wi, waaye yéene leen ñu texe tey, yéene leen ñu texe ëllëg.
Jërëjëf sëñ Sam, ñu koy sant bu baax a baax a baax. Sëñ Abou, mu mel ni tey gis.